Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Pape Djibril Fall, te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Les Serviteurs, fësal na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne àndul ak benn yoon ci benn initiative bi nga xam ne ay député non inscrits daal dinañ koy jël biir Assemblée nationale, daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef daal di dugal foofee, daal di modifier article L29 ak article L30. Te ne lu tax a jug député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef moom mooy rek seen leader bii di Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle 2029 yi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall, ne Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, Tafsir Thioye, Tahirou Sarr ak député non inscrit yu bëri yu daal di nekk biir Assemblée nationale daal di nañuy fësal akub communiqué, daal di wax que ne duñ dugal biir akub recours biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal projet de loi bi nga xam ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef dañ koo daal di voté biir Assemblée nationale, daal di taayal mesure Ousmane Sonko ngir mu daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yuñ na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Te ne naataango député mi, lu sabab ñu ne ñoom ñu daal di amal li ni mel moom mooy que ne dañoo bañ a daal di nekk aku pion jëmale ko ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñoom ne dañoo daal di wax que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci sorteem bu mujj dafa daal di wax que ne àndul ci projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di voté. Donc ñoom ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a jël ay responsabilités am, daal di xeex ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. Waaye nag kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne moom population sénégalaise moom moo ko daal di fal. Donc ne moom compte bu muy rendre, population bi la koy daal di rendre. Donc ne bépp taxawaayam du dépendre ci position Son Excellence wala mu daal di dépendre ci position premier ministre bu daal di fiy nekk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom en tant que député non inscrit, bu amoon majorité bu mu waroon a daal di am, day dugal akub recours biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal projet de loi boobee nga xam ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di nañ koy dugal ngir daal di fexe coûte que coûte Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye nag ne comme nu ko Sénégalais yi xamee rek, te moom mooy que ne moom kese mënta daal di porter initiative boobee ba mu daal di antu, ndax daa soxla akub lim boo xam ne par la force dañoo war a daal di signer jëmale ko ci initiative bi. Waaye ne bu amoon lim boobee kon dugal na akub recours biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef amaloon le 28 avril bu ñu daal di génn. Ginnaaw li ni mel, kii di Omar Sow, te ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu, daal di artu waa opposition bi, daal di leen di xamal que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo gën a dangereux fopp premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Waaye ne waa opposition bi bàyyuñ seen xel sax jëmale ko ci li ni mel. Ci cooloolee, buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sow, ne démb daal dinañuy amal akub convocation, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Pape Ngagne Ndiaye. Waaye ne boo dégloo opposition bi yépp, daal dinañuy jël mbir moomee daal di koy teg ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne moom moo daal di nekk ci ginnaaw convocation boobee ñu daal di amal, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Pape Ngagne Ndiaye. Nee nag li ni mel bu amee, waa opposition bi dañoo dégg kii di Ousmane Sonko critiqué waat ci réewu Sénégal. Waaye ne lu war waa opposition bi moom mooy ñu daal di bàyyi seen xel bu baax a baax jëmale ko ci jëmm Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee lu leer ba am moom mooy que ne kookee moom moo nekk ci ginnaaw convocation yépp ñuy daal di gis jëmale ko ci milieu médiatique bi. Ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu muy nama daal di njëkk a amal moom mooy daal di écarter ki nga xam ne moom moo ko joxoñ, daal di koy def lu mu doon tey ba noppi, te muy premier ministre bii di Ousmane Sonko. Bu ko defee mu daal di écarter bépp obstacle bu nekk ci yoonam, à savoir ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddam ndànk-ndànk, ñu koy foog kii di Ousmane Sonko. Bu paree ci ñoom nag, mu soog a daal di song waa opposition bi, daal di fiy toog ba 2034. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa opposition bi ñoo ngi concentré wu 100% ci kii di Ousmane Sonko. Waaye ne ku ñu waroon a gën a bàyyi xel te muy màtt di ëf di def ci suuf, ne du kenn ku dul Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ne waa opposition bi, balaa mu ñu leen di daal di bett, nañ bàyyi seen xel jëmale ko ci ndodd kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kookee dafa na ma daal di toog ci réewu Sénégal ba l'an 2034.
Te ne actuellement ci li ni mel la daal di nekk di doxal. Ginnaaw li ni mel, kii di Dadis Camara, di ancien président de la République bi Guinée Conakry, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci stratégie bi nga xam ne moom la kii di Cheikh Yérim Seck, di akub journaliste bu Jeune Afrique, di utiliser ngir daal di nax, di teg deal ay chef d'état africain yu amul expérience, ngir daal di jël alal boo xam ne seen askan ñoom ñoo ko daal di moom, di ci daal di tëdd. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Dadis Camara, ne ginnaaw ba mu amalee akub coup d'état ca Guinée Bissau, ne ci semaine ci daal di topp la ko Cheikh Yérim Seck contacté woon, daal di koy xamal que ne journaliste la buy liggéey ci Jeune Afrique te daa bëgg ñëw ñu daal di waxtaan jëmale ko ci situation politique bu daal di am ca Guinée Conakry. Ne li ni mel nag moom moo sababoon mu dalaloon kii di Cheikh Yérim Seck ca bureau. Waaye ne kii di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw ba mu teewee ca bureau, lu mu ko njëkk a daal di xamal moom mooy que ne jeune président la, amul expérience, te journalisme moom mooy quatrième pouvoir ci àdduna bi. Donc bu bëggee mu daal di raxas image am, daal di fexe ba ñëpp daal di koy apprécier, na ko daal di signer akub contrat si bi nga xam ne 3 weer yu Yàlla daal di sàkk dina ko daal di fay ci lu tolloog 4000 dollars. Kii di Dadis Camara ne ginnaaw ba mu déggee kàddu yooyee, ci saa si la mer ba daal di futtu ba noppi daal di tàmbali di tàkk ci jëmm kii di Cheikh Yérim Seck, daal di koy xamal que ne moom en tant que journaliste daa waroon a ñëw daal di laajte ay question jëmale ko ci réalité yu daal di am dëggantaan ca Guinée, waaye warut a xalaat muy daal di signer akub contrat boo xam ne l'argent du contribuable moom moo ko nama daal di fay. Ne si la dakkalee waxtaan bi doon jaar ci diggante moom ak Cheikh Yérim Seck, daal di koy dàq ci bureau. Te nee nag lu leer ba am moom mooy que ne actuellement képp ku gis kii di Doumbouya, di actuel président bu Guinée Conakry, nu ko waa Jeune Afrique di taggee, ne sa xel war naa daal di ñaaw jëmale ko ci ay contrat yu mu signé ak ñoom ngir ñu koy taggal wala di ko ragal ay image am au niveau international. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Anne, te ku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, jëkkoon na daal di nekk ci parti politique bi ñu dippee APR, daal di fay bàyyeekoo, daal di nekk actuellement ci parti politique bi ñu dippee Nouvelle Responsabilité bi nga xam ne Amadou Ba moom moo koy daal di jiite, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne dañuy ruumandaat ndax daal dinay am te mu jaaroon ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak actuel mentoram bii di Amadou Ba. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Omar Anne, moom mooy coordinateur ci parti politique bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité, te ne lu ko leer moom mooy que ne musta waxtaan ak Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, musta waxtaan ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, musta waxtaan ak kenn ku daal di bokk ci parti bi di Pastef ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne parti politique bi ñu dippee Pastef moom mooy parti politique bu dàq manipuler ci histoire réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab war woon a bett benn Sénégalais bu ñu waxee que ne am na ku daal di bàyyeekoo ci parti politique bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité dem di wax ak Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne moom ci parti politique bi nga xam ne moom la daal di bokk te moom mooy La Nouvelle Responsabilité, moom mooy parti politique bi nga xam ne moom mooy dooleel chef de l'opposition bi nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ndax ne kookee moom moo jëloon deuxième ci élection présidentielle 2024 yu ñu daal di génn. Te ne statut boobee la parti politique bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité na ma daal di incarné ci biir opposition bi. Te ne ñoom waa Nouvelle Responsabilité na mën nañoo gagné parti politique bi ñu dippee Pastef ci élection locale yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne ñoom waa Nouvelle Responsabilité ñoom ñoo fiy jëlee waa parti politique bi ñu dippee Pastef ci élection présidentielle 2029 yu ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Omar Anne daal di yëkkati, daal di koy jëmalee ci ndaje bi nga xam ne dañuy rumandaat ndax am na te mu doon jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Amadou Ba di actuel mentoram ci opposition bi.